Nag jàmm saakuy soble daanaka bëri na yéenekaay yu ko xëy fësal seenu xët. Li ko waral moo di barki démb ca Touba am nañu demoon ba koy jaaye kilo 1000 francs, maanaam saakub soble 10 000. Le Soleil national ne direction du commerce intérieur jël na ci dogal ba noppi dalal xelu askan wi ne 20 000 tonni soble dina dugg ci marché bi. Su ko defee soble dootul manqué. Li xewoon ca Touba moom, ña ko doon def dootuñu ko dolli. L'As Quotidien ne gaa yi kay dañoo ëppal, kilo 200 lan doon jaaye, saaku bi 10 000. Turbine yéenekaay ne moo taxit teg nañ leen ci yoon, ndax nag ñi ko doon def yépp dañoo nangu seen soble doon ko jaayee liy yoon, muy kilo 120 di 600 francs. Direct News ne ay tonni ton la ci gaa yi nangoo. Walf Quotidien ne soble si daal war nañ cee gaaw wax, gouvernement bu yees bi war a taxawit war nañ cee gaaw wax. Réew mi Quotidien ne tey jii dinañ ko waxtaane ca palais de la République. Lii tax yéenekaay bi gis ne tey ca palais ba ndëpp moo fay am, ndax nag njiitu réew mi di président Macky Sall waa coalition Benno Bokk Yaakaar yépp la fa woolu. Foofee itam fa la nar a xalaate kan mooy jiite pencum ndawi réew mi di Assemblée nationale ak lan moo war a nekk taxaw. Observateur ne njiitu réew mi, premier ministre bi président Macky Sall war a tànn daal ndaw la war a doon, ndaw loo xam ne waaye itam dina nekk xeexkat. Bi ne la tax ñu wax ko te itam te tax ñu war koo gëm moo di ne ab candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024, président Macky Sall xelam ma nga cay nekk ba léegi. Tey ci ngoon itam dina dalal waa Benno Bokk Yaakaar ca palais ba. Bés bi le jour ba fii Aminata Touré di Mimi moo gën a jege ngir nekk présidente Assemblée nationale. Enquête yéene kaay ne Macky Sall kay fi mu toll ci calcul la toll ak tombal boppam tomb yoo xam ne moo koy teg ci yoon ba atum 2024. Waaye itam ay député ci Assemblée nationale ban taxawaay lanu nar a am? Taxawaayu député dëgg la Thierno Bocoum di wax ci Vox Populi, moom mi bokk ci Aar Sénégal, ne Assemblée nationale leneen la te it ku fa nekk ndongal askan wi nga war a nekk. Thierno Bocoum wax na itam waa Vox Populi li ko naqari sos ak kàcc yi nga xam ne si yëkkati nañ ko tegoon ko ci seenub der. Walf Quotidien: Assemblée nationale daal muy président Macky Sall di Ousmane Sonko ci yomb ci kenn ci ñoom. Kenn ci di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee na dafa njortu ne coow li doxoon digganteem ak Adji Sarr mën naa gàkkalub candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024. Moo tax mu jëlu di naan ay militant ak ñëpp ñi ànd ak moom nañu wàcc te fobu te toog déglu ko. Sud Quotidien ne présidentielle yu atum 2024 kay mu yomb ci kenn ci ñoom. Kenn ci di Ousmane Sonko, Le Quotidien nee na dafa njortu ne coow li doxoon digganteem ak Adji Sarr mën naa gàkkalub candidature am ci élection présidentielle yu atum 2024. Yoon Mame Diarra Fam ci lii Quotidien ne lii yoon te fas yéene koo def ñoom waa coalition Yewwi Askan Wi ak Wàllu Sénégal moo di ànd ba atum 2024. 2022 bii li faatu ci tali bi bari na ba jéggi dayoo. Libération yéene kaay ne démb rek moo ci mujj, ñaari bus ñoo mbëkkante ca diggante Koungheul ak Kaffrine, juróomi doomu aadama ñàkk ci seen bakkan, 73 jële ci ay gaañu-gaañu. Vox Populi ne ci ñooñu kay am na ci juróom yoo xam ne seeni gaañu-gaañu jéggi na dayoo, te lépp nag njuumte ci kaw tali bi gannaaw dogalub sunu borom moo koy andi. Dogalub sunu borom itam moo wàcce taw yu bari ci réewum Sénégal, rawatina ci Ndakaaru. Taw yooyee tax ba Ndakaaru daanaka fépp taa. Lii tax journal L'Info xëy dalal directeur général bu ONAS Ababacar Mbaye ci biir yéenekaay bi ne ndoxi taw yi ñoo ngi def seen kemtulaay carte ngir lépp jóge fi, waaye nag ba fii li ko tagga témbeel bokk na ci canal yoo xam ne bu ñii di defar ñii di yàq bëri na ci yu fat, ndax daanaka lu nekk lañ fay dugal. Mu ni loolu yomb lu leen liggéey bi benn yoon, te it ñi koy def ci njuumte dëgg ñu nekk. L'Observateur ne njuum état civil di kayitu juddu yàgg na jural nit musiba, ay doom ni mënta dugg ci fonction publique bi ndax kayitu juddu wu bon.
Seen parfum yu neex yi di Saphir, gamme Clarissime, am Choice Sénégal ak marque di Total Tools ak déodorant Malaysia Yumo ñoo leen doon li ci yéenekaay yi.
Lii moom ca quartier Ndiolofène, ab soxna bu am 45 at moom ak bakkanam courant moom moo ko maas bare bëri yoo xam ne ndoxu taw mee ko nangu wala ba njaboot yi foofee jóge seeni kër wute feneen. Ña doon liggéeyee Sotrac Sias Ama Sénégal, ñoom takkal nañu grève de la faim bu ñu doon amal. Xool bu baax a baax yokk ko nag ay kàddu yoo xam ne fës na gannaaw waxtaan bi nga xam ne am na diggante seen responsable syndicat ak ministère de la santé. Basketball, Sénégal dooxaan na Cap-Vert match amical. Gaynde Sénégal nag la ñuy wutale Tunisie war fa amal dernière fenêtre. Maaleykum. Bismillah ci xibaar yi. Taw yu metti rotal benn bakkan fa ca Saint-Louis, ca quartier Ndiolofène. Ab soxna la courant daal di maas ci biir néegam ndax ndox ma fa bari woon lool sax ca Jurbel. Lam fa yàq bari na lool, waaye tamit ci quartier yu bare bari yoo xam ne ndoxu taw may leen nangu, njaboot yi foofee dañoo mujjee génn seeni kër.
Ña doon liggéeyee Sotrac Sias ama Sénégal, ñoom dakkal nañu seen grève de la faim. Ñu nag def nañu mel di xaar ndax saafara dina am. Ñu nag laaj nguur gi damp leen ci lu toll ci 10 milliards ak 3. Ay prime ci ñi amal garde ci pharmacie yi ak chirurgien dentiste nekk ci spécialisation, dinañ ko xoolaat, saytu ko ngir ñu yokk ko. Dina ay kàddu yoo xam ne am na gannaaw bàyyi waxtaan amee diggante ñoom seeni syndicat ak ministre de la Santé di docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye. Ñaar patrie ba tàggat yaram, basket Sénégal dooraan na ñi di waa Cap Vert ci match amical. Gaynde Sénégal nag war a wutal tey jilee foofu ca Tunisie, ñu war fa amal seen fenêtre bu mujj ñeel qualification mondiale 2023. Ci technique bi Abdoulaye Diop, asalaamaaleykum.
Seydou Nourou Ba.
Dal leen jàmm ci rajo bi ngeen taamu, RFM. Comme nuñ ko wala comme ni ko météo waxee woon ni ki démb, Sénégal ay taw yu metti moo am ni ki démb bu daanaka ba tey mu ngay woy ci yenn quartier yi ba fii ci Ndakaaru, di ay taw yu doy waar fii ci Ndakaaru ak Saint-Louis nag foofu wala Saint-Louis foofu nag am na kenn koo xam ne ñàkk na bakkanam, di ab soxna, am na 45 at, dëkk ca quartier Ndiolofène. Courant moom moo ko daal di maas, da doon déema wallu doomam ndax dafa nekkoon ci néeg bi bëri lool ndox. Ñu déglu seede yi kenn ci ñamu dëkkal di Henri Idrissa Ndiaye ak Ousseynou Diop.
Puisque sama dëkkaale la, ñun ñoo bokk même dëkkuwaay, ma fekk que ndox bi nekk ci mbedd bi yëpp doon dugg ci biir këram, ma jàppale, ma ko doon jàppale pour ñu fat empêcher ndox mi mu bañ dugg ci këram. Léegi niñ ko doon jàppalee noonu ba si yàgg, ma nekk xaaral ma dem ma dellu si waat, parce que sama dàll yi laa doon simmi. Ba ma ñëwee dellu si waat, fekk moom mu dugg, parce que sëtam la bàyyi woon si kaw lalam. Ba mu ñëwee, parce que ndox bi dafa dugg tamit si biir néegam yëpp, dugg ci kër gi, amatul benn issue. Léegi mu dugg di jël sëtam, far courant bi téye ko foofu si biir ndox bi quoi. Téye na ko fa pendant 15 minutes, lu nekk jëm nañ ko, lu nekk def nañ ko, mais xam rek si biir ndox la ko courant bi téewee. À la suite, ba mu demee ba perdre conscience, la ñu am accès ba mën ko retirer. Ba ñu ko retiré, après on a fait de notre mieux, mais tey xam nga artères yi nga xamante ne moo ñuy mëne à l'hôpital yëpp était inaccessible. Fu nekk jaar nañ fa, lu nekk def nañ ko, mais on était arrivé tardivement pour l'hôpital. Du coup après dañu yeggee noonu la ñu waxee ni sax si yoon bi la décédé.
Niki démb ci àjjuma ji, taw yu metti yooye moo jaar Jurbel, waral ba njaboot yu bare bari ci seeni quartier ndoxu taw mee ko nangu, ñu daal di génn seeni kër. Leexal yi fa ca mel ni foofe ca kër Bay Lay ak Thierno Kandji, ñu dem fekki fa Alimatu Sarr.
Li ma gis mën na indi problème boo xam ne ñun ñëpp ci biir Kébé bi lañ dëkk, ndax quartier Sénégal moo gën a xóot ci Njaaréem ak Kër Baay Laay.
Thierno Kandji, Kër Baay Laay, ndox ma fees fa lool, këram jàkkaarloog route nationale bi, ab mur daal di cay daanu ndax taw bu bëri bi wàcc fii ci Jurbel. Mamadou Faye, boroom kër gi, tey fa mu war a nekk ak njabootam doon lu ko jaaxal.
Néeg yëpp fees, suñu bagage yu si bëree dafa tooy. Dugal nañ ñu bëri ci kër yi, kër gi ñu jàkkaarloo suñu mbokk mi. Kon moom ñu ngi leen sant bu baax, di leen gërëm. Kon fanaan de xanaa yàlla daal moo xam.
Serigne Modou Ndiaye di beneenub sinistré, moom la muy ñaawlu rek moo di ñàkk a taxawu mairie bi, naka noonu autorité yi ci dëkk bi.
Sonn nañ, sonn nañ at yu bëri te yàgg ngi nii ñuy dund même situation yi. Malheureusement mairie yi fi jaar ak seen canal yu bon yi ñu defar moom moo ñu ko teg. Gis nga ndox bi ni muy jaar, boo waxee dañ naan ay point bas ngeen dëkk ak foofu géej ay dex la woon ak yooyu, c'est absolument faux. Man je me demande ndax Diourbel am na autorité sax.
Ca kër Baay Laay, Alaaji Mohamed Cissé ñu ngi ko fekk mu sol kilotam, gàddu ab bale. Moom boutique bi ndox mi yàq na ay yéreem, naka noonu ay marchandise am.
Fi mu ne lii ma yor laa yor ci ay yére, fi mu ne sama yére yëpp yàqu nañ. Dugg na ci boutique bi tamit, yàqule naa benn saako fëriñ ak suukar ak ay savon. Savon yi nekkoon ci suuf yëpp seey nañ, yàqu nañ aussi.
Père Baba Faye di wax ni ay kër yu bari tey jii ndox mi nangu na ko, curage bu bon bi ñu fa amal doon ci lu bari.
Mairie bi dafa amoon lu mu defan ñëw ba ci léeba.
Bu Thiès di Babacar Diop ak ñooñe nekk ci université Iba Der Thiam, mais na dafa bëgg rek teq leen ci suuf si nga xam ne moo nekk ci université boobee, ay bâtiment yi nga xam ne ñu ngi ko tuddee auberge des jeunes ak auditorium. Professeur, étudiant ak syndicaliste yi ne duñ ci dal, dañoo jàpp ne daal loole dañ cee musuñoo waxtaan ak ni nu mel ak kii di Babacar Diop, te li muy bëgg a def waru koo def benn yoon. Reportage Cheikh Anta Diop.
Kuréel gi ëmb syndicat yi nekk ci université Iba Der Thiam bu Thiès, conférence su président amical yi nekk ci université Iba Der Thiam bu Thiès, ñoom ñëpp def nañu dànk, nee nañu taxaw nañu tey ji lii Babacar Diop nar a def, jël yenn ci ay bâtiment yu université di auberge des jeunes ak auditorium mu nekk moomeelam. Loolee nanguwuñ ko tey, nanguwuñ ko ëllëg. Saliou Thiam nekk secrétaire général bu syndicat des travailleurs des établissements scolaires universitaires bu Iba Der Thiam bu Thiès.
Ma wax leen ci tuuti, docteur Babacar Diop, recteur bi nekk université Thiès moo ko doon encadré. Babacar Diop professeur la. Babacar Diop tey mu ñëw contre université Thiès, di nangu ay bâtiment yoo xamante ni président de la République moom moo ko affecté université. Babacar Diop bi mu ñëwee indiwul document. Babacar Diop bi mu ñëwee nu ko neex lay waxe. Nii may waxe ak yéen nii, auberge des jeunes ñi ngi koy réfectionné di ko defaraat. Kan moo koy réfectionné? C'est l'État par le biais du ministre de l'enseignement supérieur. Travaux yi commencé na bu yàgg avant Tabaski. Babacar Diop, université Thiès du interlocuteur am, na dem ci état bi mu laaj leen ay bâtiment.
Moom ci jëmmi boppam nee na lii de ëlëm na leen lool. Universitaire bu toll ni Babacar Diop, li mu war a jëkk a xalaat moom mooy gën a dooleel université bi, taxaw ko ci ay jumtukaay ngir étudiants yi am fu ñu mën a jànge.
Étudiants yi mën a jàng. Babacar Diop waroon na am beneen initiative bu bokkul ak lii mu taxawee nii naan day jël ay bâtiment. Mënoon na jàppale étudiants yi ci insertion.
Étudiants yeeg personnel bu université Iba Der Thiam bu Thiès nee nañu lii duñu si dellu ginnaaw ci xeex. Maire bu Thiès di Babacar Diop, buñ doon waxtaan ak moom, neewoon na ci fan yu néew dina amal jotaay ak taskatu xibaar yi, indi leeral ci lu bëri fii ci Thiès ak li mu fas yéene def. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Ministère de l'Intérieur nag fësal na liste bi nga xam ne mooy ñi war a dem participer ci élection au Conseil des collectivités territoriales bu war am 4 fan ci.
Xam nga, mais ba tey des na. Tey comme lu ma wax joueur yi tey, nee naa leen bu ñu commencé ba léegi ñu ngi yéeg, ñu ngi monté. Maa ngi gis, maa ngi koy gis ci film yi, yaa ngi gis, mais am na beneen level bu ñu mën a yegg te moom la ñuy jéem a yegg balaa vendredi prochain, incha Allah.
Ak liggéey bi nga xam ni moom nañu def ba am ci ñaari ndam yi ci ñaari jongante xaritoo yi, loolu du tax ñu daal di naagu, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Ngagne Desagana Diop.
Man ba tey ñoom ñooy les deux meilleurs Afrique, loolu laa leen wax ba léegi, parce que ñoom ñoo ko prouvé. Ñun defaguñ dara, match entraînement lañ joué suñu dëkk, ñu dem foofu wane wu ba léegi on a rien fait.
Kon Sénégal daal di amal wàccaay gu mucc ayib, amagum ci ñaari jongante xaritoo daal di koy gagné. Loolu rek tax ñu mën a jàpp ni équipe nationale bi dina mën a tukki ci xel mu dal, àggali nag wàccaayam foofee ca Tunisie, fa nga xamante ni war nañ fa dajeek waa Égypte ci geneen jongante xaritoo, laata nag ñuy dugg ci tournoi gi nara tàmbali 26 fan ba tey ci weeru u gi ñu ne.
Soda Thiam, ñu koy gërëm bu baax a baax, di ko sant. Kon Sénégal am ndam ci ñaareelu match bi digganteem ak Cap-Vert, 86 à 55, gannaaw ndam li nga xamante tamit amoon na ko ci seen première rencontre, 89 à 72. Ministre des Sports Matar Ba ñëwoon na teewe match bi. Moom nag lim xamle moom mooy équipe nationale bu Sénégal ak délégation bi yëpp dinañ leen jox ay passeport de service ngir yombal bu baax a baax seen tukki. Loolee nag gannaaw bi nga xamee ne nemmeeku woon nañ ay jafe-jafe ci seen tukki ci ñetteelu fenêtre éliminatoire, gannaaw gaynde yi bu ñu doon dem foofe ca Égypte. Équipe nationale bu Sénégal war a fee jóge ci samedi bi tey bu 8 waxtu jotee, war a disputer nag ñetteelu match de préparation 22 fan ci weeru août bi di ñëw, gannaaw bi nga xamee ne kon egg nañ foofe ca Tunisie, ca Monastir, bu ñu war a amalee ñeenteelu fenêtre éliminatoire bu Coupe du monde 2023. Football nawetaan ak jafe-jafe yi dox diggante CCA di Commission centrale des arbitres ak waa ONCAV. Loolee gannaaw bi nga xamee ne kon waa CCA nee nañ dootuñu arbitrer match yu ONCAV yi. Loolee nag gannaaw bi nga xamee ne am nañ réeróo boo xam ne dox na seen diggante. Li ko waral moom mooy ORCAV bu Saint-Louis bi nga xamee ne mu ngi wéy di jox ay bénévole ak ay arbitres yoo xam ne dañ leen suspendre ñuy arbitrer seen compétition yi. Waa CCA nag ne loolee dootuñ ko nangu, ba tax na ñu téye seen loxo ci match yi nga xamee ne mooy match yu phase nationale yu ONCAV yi. Dame Diagne ci turu CCA di Commission centrale des arbitres.
Affaire bi mi ngi déparé Dagana septembre daaw. Ñu amoon fa ay arbitre yu fa nekkoon doon désigner seen bopp. Te ñun arbitrage corps bu structuré la. Désignation yi ressortu président de la Commission centrale des arbitres la. Alors arbitres yooyu ñoo jóg dem di defi seen match te kenn désigné wu leen. Bi ñu ko yëgee, président de la CCA oo na leen individuellement, wax ak ñoom pour ñu revenir à la raison. Bi ñu continuer seen agissement de droit, sous-CRA Dagana jël décision sanctionné leen. Malheureusement, l'ORCAV de Saint-Louis notifié nañ leen décision yi et aussi au président de l'ONCAV. Ñoom, ils ont préféré continuer à donner les matchs de Dagana à ces mêmes arbitres suspendus, radiés, et ensuite jël Saint-Louis jox ko ay bénévoles ñuy arbitre. Yooyu yëpp bi mu amee daaw, les gens ont laissé passer. Malheureusement, cette année ñu commencé tamit joxaat match yi bénévoles yi. Ñu leen notifié que ni suñu bàyyiwul utilisation arbitre bénévole yi, on risque de retirer nos arbitres des phases nationales. Ñoom, ils ont pris les devants, ñu ut ay bénévoles tey pour ñu defal leen match yooyu tey. Finalement, ñun, on s'était aussi préparé, on nos arbitres de rentrée. Et par la suite, président de CRA yi ak sous-CRA Sénégal yëpp ñoom tamit réunir jël décision, mais à partir de demain samedi dañuy arrêté désignation match yëpp Sur le temps du territoire national.
Dame Diagne ci turu Commission centrale des arbitres. Ñu yaakaaroon ne match yi day am ay jafe-jafe, waaye finalement match yi yëpp mujj na am gannaaw bi nga xamee ne ONCAV am na ay bénévole yoo xam ne jël na leen ngir ñu arbitrer match yi nga xam ne ñoo doon am ci aljuma ji. Bref, transfert ak Casemiro nekkoon ci Real de Madrid, moom xaatim na contrat ca Manchester United, contrat 4 at. Casemiro am 30 at, nekkoon ca contrat boo xam ne waa Manchester United dinañ fay 70 millions d'euros waa Real de Madrid ngir ñu bàyyi ko mu dem. Jeexal xibaaru tàggat yaram yi ak championnat étranger.